La kaa bi demee. Waaw, Marie Louise Diaw tamit, ah, ba ngay dugg ci Pape Abdou Cissé, ñëpp xam ne ne xaalis moo la ci dugal. Am na ku ma doon waxtaanal léegi léegi nii, saf neex, xam nga xaritam la, doomu ndeyam la. Saf doon naa ko laaj ay information sax, mu ne ma maa ngi dem nii ci Marie Louise nag. Mu ne Marie Louise sëykat la moom, saf na neex. Mu ne Marie Louise ay milliards der doon nañ ko bëgg, mu bàyyi loolu lépp ñëw ci Pape Abdou Cissé. Maa ngi naan ko waaw, xam nga rek, naan ko waaw, dëgg la de, yow de boo ko waxee am na, mais damaa xam ne day duul. Ay milliardaire buñ ko teeloon a gis, dem na sëy ak ñooñu, bàyyi Pape Abdou Cissé. Milliard a ko dugal ci Pape Abdou Cissé. Pape Abdou Cissé ni mu ñaawee, Pape Abdou Cissé kanamam gi di mel ne plateau su farine boo xam ne dañ ko fàttee, maanaam boo xam ne nii boulangerie bi da ko teg rek di xaar mu wow. Ah, gisul milliardaire, déedéet, loolu du dëgg. Milliardaire a ko dugal ci Pape Abdou Cissé, sëyalu ko, xaalisa ba ko ci dugal. Léegi nag guerre bi, yow guerre bi ci yow lay méttee. Loo mën a lijjanti ba delluwaat ci sëy moo gën ci sa arrangement. Pa xam nga lu tax? Parce que Pape Abdou Cissé xale la, am na xaalis bu ñaawoon ba mel ne dàngin tamit, mi ngi ak milliard, fu mu dem ñu may ko jabar. Pape Abdou Cissé amul kër gu muy dugg koy bañal, déedéet. Comme ne salaam maaleykum maaleykum salaam, sa yaay njëkk a katt sa ndey bañ ne la doy xaar alxayri na jub. Loolu koy bu boo xamal naa la ko, ci yow lay méttee, du méttee ci Pape Abdou Cissé de, déedéet. Xale la, am na jom bi nga xaalis, fu mu dem ñu may ko jabar. Pape Abdou fu mu dem day qualifié. Waaw, fu mu dem day qualifié. Kër gu mu fëgg ci Sénégal yi këng këng, man la international pro koy bi nga xam ne nii jeunes yi moom la ñuy woy jeune fille koyu pro bi mooy fëgg. Maay wax ak yéen, maay joué ci équipe bu mag bi di fayee ko ay millions. Sa yaayee kat sa ndey bekk lëfal kattal ndeyam jóg, looy xaar? Ndeyam jóg, looy xaar? Da sëy bi jóg. Pro day jaaxaan yi, pro du jaaxaan. Yéen pro ngeen di tëkkaleeg ay jaaxaan. Léegi nag Pape Abdou Cissé ba muy takk Marie Louise da koo may kër, da ko wutal kër Tivaouane Peulh, kër Pape Abdou Cissé fa la Marie Louise nekk nii sa bopp fayee. Léegi dama xamul ndax Pape Abdou Cissé day nangu kër gi wala da koy bàyyil. Beneen bi ci tegu mooy kër gi ndax ci turu Marie Louise la ko def carrément, parce que tamit Pape Abdou Cissé manqué wul bay jël ay kiyam di ko def ci Marie Louise, parce que xam na ne intérêt moo leen di dugal ci sëy. Ah, lii rek moo tax yéen artistes yi jëru leen a yërëm sax ba ciy laayi fan. Ah, te ñoom rek ñoo ciy am problème. Man li ma jaaxal mooy bu ñu dugg ci milliardaire du ñu tàggoo, bu ñu dugg ci am xaalis du ñu tàggoo, buñ tasee nag ñëpp xam ko, buñ tasee ñëpp xam ko. Milliardaires yi buñ tasee ñëpp koy xam, te bu ñuy kattante duñ ko fekk, bu ñuy sëyante duñ ko fekk. Buñ tasee nag bëgg ñu jàppale leen, teg leen loxo, naan courage Marie Louise, courage. Nga gis jigéen ju katt seen ndey yu tekkiwul dara yi, nga xam ne Marie Louise mën na tegle 10 jëkkër di ko am, te ñoom alxayri duñ ko dégg. Waxuma la jëkkër, mais ñoom duñ xoolal turu dee bi sax duñ ko jege, parce que jigéen góor ñee leen xoolul, ñoom rek ay topp commentaire rek, topp kaa yi daan duy courage. Yow kañ lan lay wax duy courage? Yow miy far Marie Louise, kañ ngay dégg alxayri nag? Kañ nga koy dégg? Kañ lan lay takk? Kañ ngay am jëkkër? Yaa ngi topp rek di topp kaa yi, duy courage ma sœur, on est tout cœur. Yow kañ ngay am lu mel noonu? Kañ lan naan la tu on est tu es fier de toi? Kañ ngay am jëkkër yow? Kañ nga koy am? Kañ ngay sëy? Ah, Marie Louise de mën na am 10 jëkkër. Marie Louise mën na am 10 jëkkër, 20 jëkkër. Yow nga topp commentaire yi rek naan di courage ma chérie, tout cœur. Te xoolal ñoo ñàkk jom nag. Xoolal tey jii tas na nii, bu seyaat ak keneen, ñoom ñooy wëlbati naan ne waaw waaw, xamoon naa ne dara jomb la, waaw waaw, tu es tout belle, waaw waaw, loxo bu la bàyyi loxo taxawaat, on est avec Marie Louise. Yow kañ ngay sëy? Yow mi wax loolu, kañ ngay am jëkkër? Yàgg nga fi de. Marie Louise ñëw na nga commentaire, Fatou Ndiaye ñëw nga commentaire, Bébé Binta ñëw nga commentaire, Faynaara ñëw nga commentaire. Kañ ngay sëy? Kañ ngay dem? Quatre femmes romb nan fi distance bu bëri, ngay commentaire rek ak du courage. Yow kañ ngay découragé wu? Yow kañ lan lay takk? Kañ lan lay takk yow? Nii daal ngeen fi nekk sëyu jàmmoor yi rek, du courage ak désormais rek, du courage ak désormais rek, ma sœur tout cœur avec trois ba kañ? Mu kenn mënut a dëkk tout cœur avec trois. Yow tamit bëgg ñu wax la tout cœur avec moi. Fexe leen wuti jëkkër waaye te bàyyi commentaire rek détails yi, da ngeen di tardé rek.
Xoolal coowu Malick Naar lépp Amina Poté rek ñi ci doon wax ñëpp xëy suba ba ngoon di def ay panel. Waaw, Amina moom dafa ñàkk fayda. Amina de bu ñàkkee fayda tamit mi ngi sëy te bëgg na Malick Naar. Yow ana sa jëkkër? Yow de ñàkk ko fayda dañ lay katt di bàyyi rek di la téye ci commentaire yi. Ana sa jëkkër yow? Ana sa jëkkër? Baa am nga? Ñàkk na fayda mi ngi sëy de. Yow am nga? Am nga ku la takk? Yaa ngi sëy baa? Non, man yéen da ngeen di font rek. Barke Serigne Babacar Sy, da ngeen di font rek. Te nag jigéenu léegi yi ak ñoo yàkkamti sëy yu tas. Xaw ma leen mënta am jëkkër la, xaw ma leen maanaam seen man daal xaw ma ban paral leen am. Sëy bu tas liñ ko yàkkamtee, sëy bu tas la ñuy wër jamono jii ñi sëyiwul célibataire yi. Bu déggee tel Bijou Ngoné, xoolal bu déggoon Bijou Ngoné, ñaanalu ma ko nag, Bijou Ngoné tas na rek ñu daw ci commentaire yi Bijou Ngoné yi. Mamma mia, Bijou Ngoné, on est un cœur avec toi, jigéen nga, sëykat nga. Xamalul Bijou Ngoné dara nag, ci télé bi lañ koy gis rek 2S, mais dinañ ci wax sëykat nga ko baax nga ko nangoo muñ nga, loolu lépp dinañ ko wax ci commentaire yi. Xamaluñ ko dara, télé bi lañ koy gis muy def confrontation. Bokkuñu kër, duñ añ ju añandoo, réerandoo wun, tëddandoo wun, télé bi lañ koy gis rek. Bijou yaa nangoo sëy, yaay sëykat. Bijou Ngoné ku la bàyyi loxo bu la bàyyi loxo ngi takaw. Du courage, on est tout cœur avec toi, tout cœur avec moi, tout cœur avec nous. Xamuñu Bijou Ngoné de, mosuñu ko gis. Ah ah, télé bi rek lañ koy gis. Yéen a ñeme Yàlla te am fit, wuti leen jëkkër sëy, wuti leen jëkkër sëy, yéen a ngi yàq taa de. Adama mi daan topp kaay yi sax léegi mi ngi ak jabaram di gérer këram. Ah léegi man kenn du ma wax célibataire, ndax sama jabar sax waxuma la dara, mais sama jabar ah dafa présentable. Maanaam man sama jabar fu ma ànd ak moom élimaan yi dañuy jóg di xoole, ñu bari dañuy tiit. Sama jabar fu ma ànd ak moom nii ba jël sama loxo bi roof ko ci loxo bi taxaw biir Italie fii, fu ma taxaw, ah fu ma taxaw, non da ngay yéemu. Mais sama jabar ji kenn du moom yow, sama jabar ji kenn du moom kenn.
Góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na, di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan, di faj impuissance sexuelle la, di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu, di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle. Di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree, mu nekk lu wóor, 100% naturel la, amul benn effet secondaire. Góor kattan daal ñëwati na, nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni dalay faj ba nga weer. Góor kattan, waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw a ndaw boo xamante ni spécial, boobu la ñuy woowee buuru kër. Ñi naan soo dawul duma daw, boobu moom dafa garaaw, dafa mucc ayib. Boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax a baax, yaakaar naa kenn dootu ko présenté. Góor kattan daal la, képp ku si bëgg rek na nga woote
sur 78 018 17 94, 78 018 17 94.
Waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxum siti nag dañ koy faj ba mu wéer. Traitement lay doon, ñu faj ko ba mu wéer. Góor kattan daal moo ngi noonu. Ak góor kattan bii mooy bu baax baax.